Dafa am benn waay bu ma nii dama dégg ni mag ñi daan nañu tukki réew ak réew pour faj jàngoro jikko. Ma ni ko waaw waaw, fekk Sidi Mahamadul Xaafid a ngi toog, sama najaayu bopp ji. Wallaay, Yàlla dogal rekk gànnaar ma am fa sama najaayu bopp yoo xam ne tabarkalla dañu xaritoo woon ak sama waajur yi, waaye ñi ci ëpp it ñoo ma jàngal alquran. Waaw, mu ni ma daal sëriñ bi dafa am luñ nu yar ci sunu famille. Mu ni te sama yaay a ko def, daf nuy wujjale ba fi mu ne ñun ñëpp ku ne moroom mu wujj la ko jàppe. Ma bëgg a xam man réew lay dem pour ñu fajal ma ko. Ma ni ko Sidi Mahamadul Xaafida ngi mën na la ko fajal, du taxaw sax. Mu defee ni daf koy bindal saafara wala daf koy takkal téere. Mu ni ko del jàng suratu Yuusuf te di ko teeylu, di ko teewlu. Waaw rekk. Waaw, donte benn yoon tous les 6 mois nga koy jàng te teeylu ko, teewlu ko, bu yàggee di nga génn ci kujj. Ndax mu ni ko kujj dafa rey xol, te jullit bu xolam dee Yàlla soxlaatul jaamam. Waaw, kujj baaxul. Waxuñu kujj ñaari jigéen yuy sëy, mais kujj ay nit yu bokk benn famille lañu wax. Góor ña di wujje, jigéen ña di wujje, xale ya di wujje, mag ña di wujje, catastrophe. Parce que daf leen dul jox lu Yàlla namul ci ñoom. Dañu wujje ba xëy dee rek, ñoom ñëpp dem safara. Waaw, moo cay mujj. Waaw, moo tax kujj baaxul, dafa rey xol. Te boo ca àggee dëgg dootuloo xam looy def, dootuloo xam looy wax. Loolu moo tax mu ni ko del jàng sóoratu Yuusuf te di ko teewlu, di ko teeylu, di ko teewlu, maanaam di ko teeylu ndànk-ndànk ak di ko teewlu maanaam yi nga firilu ko. Waaw, wante mësuma gis mukk téere bu amal nit ñi njëriñ comme téere bi Yàlla wàcce ci yonent bi. Waaw, amul.